Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waaw, maa ngi tudd Pape Fary Seye, maa ngi ànd ak Bidew Events ay at yu bari, ñuy ànd ak ñoom ci liggéey bu mag bi nga xamante ne ñoo ngi koy def Diourbel, tàmbale ko nag Dakar. Donc di profiter ci occasion bi di jaalewaat famille Wende Dieng yëpp, parce que daaw même heure ñu ngi taxawoon fii ànd liggéey bi ba bi ñuy jeexal ñoo ngi ko ànd. Donc Yàlla dogal mu bàyyeekoo fii, xale itam am reconnaissance ci moom, duppee ko bés bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam, yërmandeem, mu tàbbal ko jannatul firdaws.
Tànk moom weesu ñëw fekk suñu frère muy Ismaïla Ndiaye, Ismaïla Fall, ñëw fekk leen ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Bidew Events ñu ngi koy def année bu ne. Ñoom à chaque fois qu'il est social au niveau de Diourbel, ñu ngi ci, ñu ñëw ànd ceeg ñoom, accompagner leen ci pour au moins donner un coup de main quoi par rapport à l'invitation bi ñu leen may woon.
Waaw, A3D Diourbel day dem ca kanam day association boo xamee ne dafa jóg pour Diourbel dem ca kanam. Kon lépp loo xamante ne bii jóg na rek pour Diourbel jëm ca kanam, dañ cay jàpp. Ba tax na événement bu mel ni bu amee ci Diourbel, ay jeunes yu am Pastef di ko def, yoon day def ñun waa 3D Diourbel ñu ñëw participer ci, ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Maa ngi bëggee donc waa Baol Com bu baax a baax, di leen saluer si déplacement bi. Bon, comme tout le monde, dañ ñëw fii fekkee si activité bi nga xam ne waa Bidew Events ñu ngi koy def chaque année. Depuis 4 ans ñu ngi koy def, di ko commencé Dakar, di ko jeexal chaque année Diourbel, muy ay ndogu partage ñuy def du social envers les gens yi nga xam ne donc leen fekk si yoon bi. Donc ñu ñëw comme tout le monde participer ci rek, joxe main forte, mais wane ne aussi ñun ak ñoom ñoo far, affaire yëpp benn la. C'est Diourbel qui gagne. Ay jeunes Diourbellois la, ñun ay jeunes Diourbellois lañ, nekk ay porte de voix, ñoom aussi ñu nekkaat si beneen domaine. Donc day baax bu ñu wootee ñoo fekk si dem wan leen ne carrément nous sommes avec eux.
Vraiment li moom c'est une bonne initiative quoi, le fait que nga œuvrer social, parce que social moom moo tënk lépp, comprendre nga. Gars yi ñun ak ñoom ñoo àndoon liggéey bi di ko def Dakar presque koor gi yëpp, mais xam nga majeure partie bi ñu ngi Dakar. Léegi nag fa la ñu mën a def social bi, mais comme ça avant Korité wala bu desee ay 2 jours, 3 jours, gars yi dañuy ñëw def ko Diourbel fii quoi. Te loolu nekk li nga xam ne ñëpp dañ ko rafetlu, parce que Diourbel ñun ñëpp ñoo ko moom. Nit moom gëm naa comme ça développement boo koy commencé, da ngay commencé fi nga dëkk, comprendre nga. Lépp li nga xam ne gars yi ñoo nañ fi war nañ koo def rek, maa comme def nañ ko quoi, lépp mat na.
Ñoo fi ñëw représenté ñi nga xam ne ñoo di waa Cœur Rose. Bidew Events nag, soo gisee seen activité ñu ci ñëw, ñu nag ñoom dañoo yàgg a collaboré wu di def ay activité. Donc kon tey suñu amee seen activité invité ñu, dafa rafet ñun ñu teewe ci. Wax dëgg fa, chaque année nag ñu invité ñu ñëw di rafetlu lool bu baax a baax. Wax dëgg fa, di leen wax ne seen liggéey rafet na te ñu ngi koy ànd ak yéen heure bu nekk, te heure bu ngeen ñu soxlaa rek, incha Allah ñu ngi seen côté.
Maa ngi am mbégte teewaat fi tey ànd ak sama waa team, waa Bidew Events. Waa Bidew Events nag dañ ma sas parce que dañ ma jox diplôme de reconnaissance, ne ma en terme de sa taxawaay ci wàllu social, wax dëgg ñu ngi lay sargal, jox ma diplôme. C'était une première pour man, ma am ci mbégte torop. Depuis lors nag maa ngi ci ak ñoom, ci lu ñuy nekk maa ngi ci ak ñoom, mais rawatina nag biñ ma sasee.
Yàlla def ñu bokk Bidew Events, muy association boo xam ne day dox ci social, di jàppale doomu aadama yi. Depuis weeru koor bi ba léegi ñoo ngi nekk di distribuer ay ndogu Di def social, di jàppale nit ñi. Bon, muy wax dëgg Yàlla lu ñu rafetlu, lu ñu rafetlu surtout ci weeru koor bi. Donc muy famille boo xam ne dañoo suudewu, ànd nekk ay jeunes dëkk fii Diourbel, jug rek pour jàppale société bi, jàppale doomu aadama yi.
Lii nag dafa nekk lu am solo parce que boo nekkee ci dëkk da ngay fexe lépp loo xamante ni dafay jëmee dëkk bi kanam nga bokk ci. Te lii bokk na li nga xamante ne dafay jëmee dëkk bi kanam parce que ay jeunes lay wane yu am Pastef, boole seen am-am ak seen mën-mën ngir delloowaat ko seen dëkk. Donc moo tax ñu ngi remercier Bidew Events, di leen encourager, di leen féliciter pour que lii ñuy def nii ñu gën ko mën, gën ko jekku, que chaque année muy gën a yaatu, ñuy dogal jaami Yàlla yi. Te ku nekk xam na suñu borom li mu wax ci dogal aji woor ba ngoon, nee na di nga am yiw wi mu am, te moom yiw woo mu am dara du ci wàññeeku.
Di rafetlu liggéey bi itam, di rafetlu vraiment, di encourager itam les jeunes là ñu ko porté, di wax Diourbel ay référence ngeen, seen i morom jeunes yi yoo xam ni mën nañ leen roy ci seen cadre liggéey, seen cadre comportement, activités yi ñuy dikkalaat pour Diourbel. Parce que li am solo ci Diourbel, boo demee ba ci kaw nga mën a revenir ak gëstu Diourbel, du kenn moo koy defar ku dul Diourbel waaye quoi. Te ñoom ñu ngi koy def en toute humilité et en toute discrétion, avec dignité nag ak intégrité quoi. Donc je pense que muy Ismaïla, que tous les membres du Baol, bon, c'est des jeunes très intègres yoo xam ne ay références lañ pour la jeunesse, notamment pour nos élèves et jeunes quoi qui sont là.
Ñu gis liggéey moom liggéey bu am solo la, ndax Diourbel lépp social la. Kon lépp loo xam ne dañ koy yëngu, rawatina weeru mel ni di weeru Ramadan, ñi ay jullit bëgg a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu am solo lay doon. Yal na Yàlla nangu lépp luñ ci def ci xéewal rek, yal na ko Yàlla fulal. Ñu ngi sant jeunes yi nga xam ne aussi ñoom ñoo initié lii, di leen ñaanal Yàlla lii dem ba gën a yaatu ba mën a law ci quatre grands quartiers yi ci Diourbel yëpp.
Waaw, di sant Ismaïla nag, Ismaïla mi nga xam mooy président bi aussi tamit joué na ci lu maanaam comme ça rôle bu rafet. Waaw, parce que à chaque fois day woo nit ñi, di leen message WhatsApp, di leen woo social. Te moom social moom ku ñu woo da ngaa war a wuyu si, parce que lu baax la. Depuis yonent bi ba léegi dañuy def social, même suñ sëñ bu mag bi tamit day def social, parce que nit moom comme ça su manqué maanaam comme ça su manqué moyen rek da nga ko war a dimbale quoi, parce que Yàlla dañu fee indi pour ñuy dimbalante di jàppalante.
Waaw, soo xoolee collaboration bi yàgg na, depuis seen première édition ba léegi ñu ngi koy ànd ak ñoom. Soo xoolee ñun ak ñoom dañoo bokk fi nga li nga xam ne noonu la ñuy doxee, ñoom ci social la ñuy dox, ñun aussi tamit ci social la ñuy dox. Donc kon ñoom suñu soxlaa rek dañuy teew ànd ceeg ñoom.
Waa liggéey bi moom macha Allah, comme collaboré nañ ci ak waa Diourbel yu bëri, ànd nañ ci ak yu bëri, doomu Diourbel yëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi. Tey boo xoolee fii rek tey mbooloo mi fi ñëw macha Allah. Donc day wane ne liggéey bi rafet na, nit ñi ñoo ngi ñëw di ñëw di jàpp ci liggéey bi.
Ànd ceeg ñi nga xam ne nag suñuy nit lañ, suñuy xarit lañu, suñuy naataango lañ, yàgg di ñu suivre ci social bi. Defe naa virus Bidew Events sax fii la jóge. May am mbégte vraiment ànd ak ñoom di leen remercier ci engagement bi. Bi may ñëw laa dégg benn pas di ko wax, mu ne bu nit wooree donc boo ko joxee lu toll ni doomu tàndarma sax mu ndogoo ko, Yàlla defal na la ay yool. Ñoom nag ñu ngi ci, yàgg na di ko def depuis université. Pour seeni xarit lañ woon, pour seeni moroom ñi nga xam ne dañuy wàcc war a ñibbi fu sori, ñi nga xam ne dañuy wàcc ndog fekk leen ci yoon bi ci mbedd, pour ñoom la woon. Yàlla def ñu nekk ci nekk ci nekk ci baren di ñeenteelu at.
Waaw, mu gën a yaatu rek comme ni ñu ko defee, Yàlla may leen kattan na leen, parce que déjà moom doon conseil peut-être xanaa gën leen jàppale, gën leen ñaanal, gën leen jàppale, ñu gën a am les moyens di ko gën a def, di pérenniser, nga xam ne dañu mën def carrément 20 30 jours à Dakar wala 29 jours à Dakar, de 29 jours à Diourbel. Ñoom loolu leen di ñaanal, di wax ne aussi ñëpp ñi nga xam ñuy gis nekk des personnes de bonne volonté, nekk des personnes de ressources, ñu jàpp ci, nga xam ne ñoom ni ñu koy defee Dakar, Diourbel aussi soxla na ko. Xëy na Diourbel 2 jours la ci am, mais mënoon nañ ko gën a def mu gën a bëri. Xëy na ñëpp nekkuñ fi nag, loolu moo gën a tax nag peut-être ñuy def ay 29 26 jours yi à Dakar, 2 jours ñu jeexalee fii. Mais daal ñu ngi leen di wax ne peut-être ñëpp gën cee jàpp, comme ça ñu mën a def fii 29, def fële 29.
Waa lépp mën a nekk, ñoo ngi woon nit ñi rek di tàllal ñëpp loxo ñu ñëw gën cee jàpp, incha Allah ñu gën koo yaatal ndax suñu yéene ëpp na lii.
C'est une fierté, ah, c'est une fierté, parce que boo xoolee ñun ñoo fi waroon taxaw depuis le début, mais boo xoolee ñoo gis ñoom àll gis gars yëpp, ah, ñoom Xaadim, ñoom ñëpp. Bon, da ngay sant Yàlla, da ngay amaat benn sentiment de satisfaction aussi. Dañ lay soññaat yow nga xam ne yow donc tu dois redoubler d'effort pour ñëw lépp lu ñu nga dugal ci sa loxo. Donc defarwaat daal, xam ne Diourbel moom sa xel day daal bu ñu naan Diourbel day dellu. Non, non, parce que les jeunes sont debout, ils vont faire le travail, incha Allah ça ira de l'avant.
Ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager tant que ñoo ngi koy mën di ko ànd ak ñoom ngir jëm Yàlla ak lu jëme Njaareem ca kanam.
Di ñaan Yàlla lépp lu ñu def ci weeru koor gi ci lu baax mu ful ko, ñun ñëpp ñu bokk ko. Di ñaan ñu fekke ko ay weeri koor weeri koor, Yàlla bu mu nekk suñu weeru koor bu mujj. Di ñaan Yàlla tamit lépp lu mu ñu fekk rek ci safaan mu jéggal ñu ko, faxasal ñu suñuy bàkkaar, ñu yàgg fi gën a ànd, gën a déggoo, gën a Yàlla gën a andi xéewal yi ful ko. Wax dëgg fa ba ñu koy saa su ne ñu koy amal.
Maa ngi leen di remercier bu baax.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.